Ayca R5.
Ah, R5, la ilaha illallah, ana R5.
Borom yëmbal, borom buun.
Eh.
Waaw, kookoy R5. Aca kay taxaw nii.
R5 a ngi noonu.
Combat bi nag ñaari mbëri sax. Waaw, aca demal may géwël yi.
Ah.
Waa kër Pape Seck.
Waa loolu mënul ñàkk.
Waaye bu leen di fàtte nag suñu ñaari yaay yi toog tamit.
Ah, mënta ñàkk.
Dee leen di xool, di leen gëstu, di leen di ziyaare.
Ku leen jox yokku de.
Ayca ku leen jox yokku. Ayca jege waaw.
Boucar, damaa bëgg ñu taxaw ci combat bii.
Waaw.
Ndax combat bii rek motoon na grand combat.
Waaw.
Ah.
Ñaari ndaanaan.
Ñaar ñi koy bëre.
Waaw.
Ay ndaanaan lañu.
Dañuy mobiliser.
Ñaar ñi koy bëre fa ñu dëkk. Jox nañ leen ci, respecté nañ leen.
Dëgg la.
Ñu ñëw, ah, ñu avancé kaay.
Ayca jege si leen nii.
Ñaar ñi koy bëre.
Waaw.
Kenn ku ci nekk boo demee koñam, nga xam ne am nañ ci ñoom yaakaar.
Dëgg la.
Xoolal ma loolu. Mais xam nga nu ñuy def.
Waaw.
Ku gën a ñeme na ubbi, ku njëkk ku gën a ñeme na nuyoo.
Auzubillah, bismillah, inna woni yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba. Jaaraama Baye Sidi Mbacke alxuraan.
Waaye R5 waay.
R5 am boog.
Waa asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñoo ngi nuyu ñu fi teew ñëpp.
Waaw.
Waa di nuyu site internet yi parce que taxawaay bi yàgg na. Boobu ba léegi ñu ngi taxaw.
Yow daa mel ne
Géwél yi, sama ñoom yaay. Xam nga.
Waaw.
Ñëpp maa leen di nuyu. Di sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur.
Waaw.
Sant sama sëriñ Maolana Cheikh Ibrahima Niass. Di sant sama wasila Baye Cheikh Mamadou Essa Diop. Di ñaanal sama waajur bu jigéen fi mu jëm gënal ko fi mu jugee. Ak ñi mu fekki ak ña ko fekki.
Ah.
Sama papa Yàlla bàyyi ko ba mu gis sama njëriñ.
Amiin waay.
Ak mboolem kilifa. Di nuyu ñi ma àndal ñëpp.
Mooy ñan?
Waa Kër Mbaye Fall.
Dëgg la.
Ak waa Pikine, mafia suus bi. Ñoom ñëpp maa leen di nuyu. Di bëggee ñi fi teew ñëpp. Waa di bëggee sama adversaire.
R5.
Waaw.
Waaye Boucar daa am lu xew.
Waaw.
Barki dem ba ma leen invité Bantamba TV, R5 ñëwul.
Waaw.
Mais damaa laaj laay Bruce Lee.
Aha.
Ma ne ko combat bi noo koy préparé, mu ne ma lépp cool la.
Cool.
Cool boobu nga waxoon, lan ak lan nga waxoon ci cool, ndax ba léegi yaa ngi cool?
Waa dama ne la woykat bi moo ko wax.
Lu waykat bi waxoon?
Kumba Gawlo.
Ah.
Nee na bu coow li bëree na nga cool.
Bu sëy bi yëngoo.
Na nga cool.
Sa xel di sikki sàkka.
Eh, ma ne nga cool. Ma tegaat la ci ne la Kumba Gawlo wax na.
Lu ma?
Nee na woy rek laay def.
Waaw.
Woy rek laa am.
Waaw.
Woy rek a ma ñor.
Waaw.
Lamb rek a ma ñor, Bamba.
Ah.
Barke Mama Soudia.
Baro R5 mi.
R5.
Waaw, avant tout di wax suma yaay yàlla na fekk suba njëriñ.
Amiin waay.
Suma yaay yàlla na fekk suba njëriñ ak yaayu ñëpp.
Amiin.
Mais di nuyu assistant bi fi toog ñëpp. Waaw. Keroog nag ba mu ñëwul, daa am si lu mu nekkoon.
Ok.
Yee góor ndooy maa ngi koy jégalu si lool bu baax. Ak moom jëmm ji quoi, ndax dérangement la.
Góor tuuti tuuti mu Mu xaaj délicat.
Xam nga lu ma la wax? Non, xam naa ne xawoon na ma mere nag, mais bu ma ko expliqué mooy loolu. Comprendre nga?
Mais saa yi dégg nga
Parce que maanaam ñun suñu combat bii nii.
Waaw.
Ñun xooluñu sax ñu suñu ginnaaw ay grand combat ak yeneen.
Ah.
Lii rek ñun suñu grand combat la.
Dëgg la.
Lambu coow la.
Waaw.
Dafa yàgg bëgg a bëreeg man nag.
Ah.
Waaw.
Ah, moom moo yàggoon a bëre.
Moo doon ko sàkku.
Bëgg a bëreeg yow.
Am na ko.
Waaw.
Laay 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 ba muy ñetti yoon.
Ah.
Laay am nga combat de.
Eh.
Laay Brisili am nga combat.
Mais dañoo gis ay combat yu ci bëri daf lay yóbbu top 5.
Déggoo li ma la wax xanaa?
Waaw.
Lan nga wax?
Waaw.
Top 5.
Waaw.
Man maay lan?
R5.
Waaw, moo fay dem, dama ko fay dugal.
R5.
Baba Thiam.
Waaw.
Neen dama yàgg a bëgg a bëre ak moom.
Waaw.
Kii maa ko gën a riche palmarès.
Ndax lan?
Dama def cinq six six combats laa def.
Waaw.
Cinq victoires, benn défaite.
Waaw.
Sama premier combat laa perdre par décision arbitre.
Dëgg la.
Moom nee na moom mooy R5. Pour muy leer, YouTube bi boo tapee R5 R5 di xool mbër mi.
Ah.
Ay oto yàgg ngay gis.
Ay oto R5.
Waaw, xoolal, dama bëgg nga yëkkati sa tubéy bi ci biir parce que fii ay nante fi nekk quoi.
Ah. Lu xew?
Tegle bi ngay baax. Waaw, sa tubéy bi suuf mu ngi feeñ quoi. Et dama la bëgg a waxal benn affaire boo xam ne nii xamoo ko.
Kaay nii, kaay nii.
Waaw.
Déglu ma, déglu ma bu baax, déglu ma.
Amoo doole. Li ma la waxoon ci interview mu metti la laa lay waxaat.
Mooy lan?
Bu desee lu dul Ipo Ngari ne R5 ci géew bi. Présentation bi bu ma yëkkatee sama loxo duñ la séen.
Ndax lan?
Déggoo li ma la wax xanaa?
Waaw.
Man ñii may xool nii, ñii teel may xool normal di koŋ. Duñ ma téye si làmb. Maa mën, maa ëpp doole, maa gën a féete xale. Laay am nga combat boo dul yekkale fenn. Dinaa la duma, daan la duma ñi si ginnaaw daan leen. Yow xam nga li ma lay wax bu baax.
Oh.
Baba Dia.
Nee na ñu ko sut ñëpp. Moom mooy diriger.
Ku war ñay ba wàcc ko.
Ah.
Loo war da nga koy xet.
Waaw.
Ñi ma daan sama àdduna.
Ah.
Xooluñu kii.
Ah.
Billahi wallahi barki mama su jànga.
Waaw.
Bu dalanteeg man.
Ah.
Moo yóbbu ko top 5 naa ko daan. Jël bu ko mbër musta daan.
Mais est-ce
Day insister si doole bi. Maa ngi préparé combat instant toll na ci 6 mois. Ñaari combat yu avorté laa am.
Waaw.
Mu am chance jël avance bi.
Ah.
Fu ma ko jàpp jël la.
Luy loolu?
Xale bu ndaw laa. Damaa judd timis ferge Bamba.
Waaw.
Kër May Fall dañ ma yónni yàqante ma.
Waaw.
Lu leer laa la wax. Safoo ma sax mbaxal umb yow.
Kii moom ba mu dalee waaj ba léegi ci ay préparation mois la toll. Ñun 2019 bañ arrivé si làmb ji ba léegi ñu ngi ci waajtaay jubali roi des arènes.
Benn victoire nga Benn victoire nga am.
Dégg nga ma?
Benn.
Kan nga daan?
Benn.
Boy yow yéen bu Boy yéen bu dis nga daan.
Yow kii man ñi ma bëreel ci
Na la de benn.
Kii daf maa yeb, kii du ma nekk di tontontoog moom noonu ak noonu. Yaa ngi dégg? Kii maanaam ay gën a riche palmarès la ñuy wax. Demewul noonu. Kii ñi ma bëreel lambu jànq yi ma bëree yow siiw nga lépp. Ñi ma bëreel amuñu fitu bëre see kenn.
Mais nee na YouTube bi boo tàppee F5 ay oto.
Waaw, ay waxam la rek. Man damay tàpp laay brisili mooy bi doon g film yi naan nii laay gis. Kii day xaar.
Booboo la nar a jomal.
Barki Serigne Bamba.
Parce que li ma yor si laa ko jëlee.
Amoo Amoo lu ma daan.
Si lamb ji.
Yow Nee naa la man ku may wax.
Amoo sens si lamb ji. Moo ma sut. Moo ma sut Waaye buñ simee koo fii ci lamb ji.
Ku may waxal di la xool.
Barke alxuraan dinañ dar seen gémmiñ.
Dama ne la man képp ku may waxal di la xool nii dooma daan.
Di la tiim.
Man daa may amuñu sens sama kanam.
Oh. Mais kii tamit am na ay ñoom.
Waaye déggoo li ma la wax xanaa. Kii bébé guy gi ba may daan bébé guy gi bu Mor Fadam moo ko gën a të fuuf.
Ok.
Ma ñëw ci làmb ji njariñ aw ma ko, entraîné wu ma, defuma dara.
Waaw.
15 jours laa ko jël, bébé guy gi ne ci ay dynamique yu baax.
Ah.
Ma duma ko daan ko teg kii.
Loolu sa yaafus la boo entraîné wul. Man nee naa la li Kumba Gaaw la la ñuy jëfee.
Mooy lan?
Nee na woy rek laay def.
Waaw.
Ñun lamb la ñuy def. Suba ak ngoon dañuy entraîné. Booy boo yow kii dafa demoon Gambie nee na pour yokki doole nii. Nga ñëw naan say siro taxaw fii di ñu sonal sa kanam bu niin bi. Waaye dama bàyyi.
Waa léegi wooteel laay.
Yow da ngaa mën a contact.
Kii ngamam dem na.
Munoo contact 10 minutes.
Kii ngamam dem na.
Barki alxuraan
Moo gis ay doom, man xale laa damay liggéey.
Waxuma la doom.
Waa di wax waa Gambie Sam.
Sax tane na ay siro ngeen naan ma ay
Sam Mouhamed Idi.
Wooteel waaw waaw.
Jama ji su ma xamoon nii lay toll, nii la mel nii nii nii, du ma jéggi ndox ba ngeen may teg ay coono.
Ah, da ngaa jéggi
Jaru ko woon.
Mais Bamba, mais Bamba, mais Bamba.
Dama la waxoon loo xamante nii fekkee woo ko.
Mooy lan?
Te nga teew moo gën a neex.
Waaw.
Nee naa la nga dem sa koñ.
Waaw.
Nga xool uude bu gën a mag.
Waaw.
Nga ëw sa xol bi.
Ah.
Te xam ne dinaa la bëreloo ba mu génn.
Yow kii man mun na maa bëraloo bu ma génn, ma gën ko nekk xale di entraîné, dàq ko entraînement.
Mais Bamba, mais Bamba, Bamba, nañ wax
Ma wax la loo xamul, may ma tuuti.
Waaw.
Damay tas këram.
Noo koy tasee?
Raxam bu ñu naan alaaji ama laa mujjee daan ba pat arrivé si arène bi.
Waaw.
Waaw, léegi nag man damaa suur ba pare moom yàq gi la.
Bu dee xam naa kuy alaaji ama yàlla na ma daan.
Léegi léegi balaa ñoo wax ci loolu, ñoom ñaar dañoo sol sponsor bu bees.
Touba
Yéen ñaar da ngeen a sol sponsor bu bees, dégluwante leen. Yéen ñaar da ngeen a sol sponsor bu bees bu wàll ci làmb ji, muy tax bi mu nekk ferme papi di jaay nag soow bu neex a neex a neex. Wax leen ci sponsor bi ba pare laata ngeen di woote.
Soowu dax bi yaa ngi ciy naan.
Waaw, maa ngi ciy laal.
Ah.
Lu leer laa la wax, kooku da nga koy zirik dernière heure bi.
Dégguma, dégguma.
Ma ne page minuit nga koy def.
Ah.
Da ngay bàyyi ba ay minuit une heure.
Suuf sedd. Ah.
Nga koy cons.
Di ko Mais loo koy booleel?
Dafa doy waar. Non, loolu bu ko booleeg dara. Loo ko booleeg day gën a neex, mais birit bi noonu.
Ah.
Ak a neex.
Waaw. Waa di wax ci sponsor yi rek. Waa di leen wax.
Yow yaa koy laal laa wax.
Soow bi gisoo ni ma mel nii ba daa tiit naan ma ay siro nga naan. Man damaa xam luy siro. Man boo feebaree ñu bindal ma siro sax dama naan leen daf may déranger, indi leen comprimé ma naan dem entraîné ji.
Ndax bëgg lu dëgg.
Ngëmam moo dem. Soow mi laay yóbbaale.
Waaw.
Di ci zirik di naan di dallu.
Non, bii maa ko yóbbaale.
Ya non, bàyyi ma yóbbaale bi, bul yàq émission bi. Yaa ngi dégg? Noonu laa koy njare di ko zirik. Kii dama koy génneel góos ci bëre bi.
Ah.
Waaw.
Léegi wooteel.
Wooteel gaaw.
Waa di woo nag waa Gambie. Dëgg la, doomu jaama gën laa. Mais avant maa woo waa jaama gën, damay woo waa Gambie ba pare.
Gambie.
Parce que dama fa nekk ñu dalal ma dalal bu doy waar.
Combat bi da nga cee voyagé.
Waaw, yow nekkul kii moo taxoon ma voyagé. Du kii.
Waaw.
Man kii ba ñuy confirmer suñu làmb man Gambie.
Yaa ngi Gambie.
Man Gambie fa laay nekk, fa laay entraîné.
Ok,
Fii am ma fi soxla, xam la laa fi am ñëw bëre daan.
Maa ngi gërëm nag sama coach yi, ku ci mel ne Sam Gambi, Idi Mouhamed Iliman, xam nga, di woo nag tamit, di dalal, di sant ñi ma dalaloon. Ku ci mel ne Saliou Ool, ñoom Efo, xam nga, ak waa kër gi yëpp, papay Saliou, yaayu Saliou ak yaayu Ool, ñëpp maa leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di woo waa Diamaguène bolok 16 bi, di leen wax ni ah, nee nañ dama am combat capital. Kii du capital. Kii déggoo li ma la wax. Maanaam kii dama koy tërëx laayoo nii rek ñu dem.
Ayca.
Waa gaynde.
Waa ji waa ji demoon na Gambie de.
Waaw, mais soo mee neex rek. Nee na damay génneel góos, mais man dama koy cappal ndar.
Ah.
Man bii fañ laa mënul ci man dara.
Ah.
Damay sant parce que ku wax làmb wax jàppale.
Dëgg la.
Man Kër Mbay Fall laa yeewoo.
Dëgg la.
Lépp fa laa ko defee. Làmb ji dama cee soxla jàppale. Parce que kenn du ma wax demal entraîné wala demal contact. Nee naa la Bamba, 6 mois maa ngi entraîné.
Waaw.
Waaw, bu gars yi ñëwul sax am naa yàlla.
Ah.
Te stade bi gëm naa ne bu ma fi ñëwee le 16 incha Allah dina ma muslu. Di jiital ci loolu monsieur le maire muy Abdou Karim Sall. Mooy suñu maire, moom lañ jiital. Di ko woo ci làmb ji, soxlawuñ dara lu dul billet.
Bolok billet.
Ñun ay doomu séeréer lañ. Xam nañ nu mu mel, xam nañ nu ñu war a def. Di nuyu sama dëkk Diobass, Babak, Sassar, Mbomboy. Xam li ma la Puupuy, dugg ñoojor, di leen ziar ñoom ñëpp. Di nuyu waa, di woo waa Ndondol bu baax, di woo saltige yi fa nekk yëpp. Parce que ñu ngi jàpp ci làmb ji bu baax a baax. Di woo sama waa ñoom jégu saltige, ñoom Aliou, yow doo gaaga yow noonu la demee. Ama di woo sama papa Thierno Ndiaye, ne ko làmb ji yow lépp yow la. Lépp yaa ko war a def. Rakam Bokar, du ma la wax dara, woo naa la tey, am naa la lu ma la expliqué. Bamba Thiam.
Waaw.
Làmb dafa metti.
Daa metti.
Sama gaale. Situation bi demeewul noonu.
Ndeysaan.
Te dañ maa yaakaar. Làmb rek laa yëngu.
Kon xam nga la war.
Sama mag bu góor, sama taaw yaay. Was lay jaay, kon ñun amuñu.
Dëgg la.
Kër gi mu ngi noonu. Di woo sama nijaay Bas. Moom mbër bi ñëw bokk koñ. Mais dinañ ko bëree mu rafet, dinañ ko daan. Man andil ko drapeau bi ba këram seet si ko.
Jaajëf.
Kër Mbaye Fall du ma tuddaat kenn quoi.
Waaw.
Damay woo ñëpp rek ñu ñëw jàppale ma.
Maa la ko
Parce que bu kenn di xaar ma naan la nii wala naa. Xam nañ leen li leen war. Te ñu ngi xaar ci man jël bu rafet. Ak nañ nga daan defee. Ak manière ak tous bu neex ak mobilisation. Kon nañ ma jàppale quoi, ma daan waa ji Tafa Gueye quoi.
Ayca, noonu la demee, rendez-vous Le 16 incha Allah.
Jaajëf. Jaajëf.
Mais Bamba, dama dajji soow bi.
Mais soow mi tamit ah.
Soow bi nii ah.
Mais soow mi.
Waaw, mais Gida Sow maa ngi koy jaale ay mbokkam yëpp. Waaw, ku doon sonn si man la te yàlla daa def mu wàññeeku. Waaw, maa ngi koy jaale ay mbokkam yëpp, di ko ñaanal yàlla.